Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bi fii la tàmbalee. Ku ñuy wax Anas, yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne juróom-ñaari mbir a ngi yoo xam ne seenub yool day fekk aji faatu ja ci bàmmeelam buñ ko suulee ba noppi. Mooy yiw wa cay jóge da koy fekk ca bàmmeelam ginnaaw ba mu faatu. Bi ci njëkk mooy xam-xam boo jàngale. Ñaareel bi mooy yoon wu ab dex di jaar nga gas ko. Ñetteel bi mooy ku gas ab teen. Ñeenteel bi mooy ku jëmbat garab. Juróomeel bi mooy ku tabax jàkk. Juróom benneel bi mooy ku fi bàyyi ab kaamil nit ñi di ko donn. Juróom ñaareel bi mooy doom ju baax joo fi bàyyi mu di la ñaanal njéggal suñu borom ginnaaw bi nga faatoo. Loolu Al-Bazzar moo ko indi. Kon ñëw ci version française bi, loolu indi commentaire yi insha allahu taala. D'après Anas, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: il y a sept choses dont la récompense parvient au serviteur dans sa tombe, c'est-à-dire après sa mort. Celui qui a enseigné une science, a creusé un lit d'un fleuve, a creusé un puits, a planté un palmier, a construit une mosquée, a laissé un mushaf, c'est-à-dire le Coran, en héritage, ou a laissé un enfant pieux qui demande pardon pour lui après sa mort. Nga gis ne baat yi mu fi dajale yépp, ce xadis est rapporté par Al-Bazzar, baat yi mu fi dajale yépp di yoo xam ne ay jëf la yoo xam ne day wéy di jariñ mbindeef yi ginnaaw bu nit ki génnee àdduna. Njariñ loolu muy jariñe nag jural ko mu nekkee ci bàmmeelam mu ko fay fekk. Ba ca njëkk mooy xam-xam. Xam-xam bu am njariñ, moo xam danga ko bind bàyyi ko fi, baa ko def ko ay vocal, baa lu manti doon, boo génnee àdduna nit ñi di ko jariñoo, comme que mu ngi jariñe, loolu la lay fekk ci sa bàmmeel. Ñaareel bi mooy ku fekk fu dex war a jaar nga gas ko ba nit ñi mën di ci jot di ci jariñu. Loolu itam gis nga ba tey ne njariñ mu ngi ci. Kon boo faatoo li fekk nit ñaa ngi koy jariñoo rek nga ci sab yool di ñëw. Ku gas ab teen, teen itam gis nga ne ku ko gas nit ñi di ci root ak a jëfandikoo, loolu itam maanaam danga ciy jëlee yiw boo xam te ne même boo faatoo nit ñi jariñu, da lay fekk sa bàmmeel. Lu mel ni itam maanaam ku jëmbat garab, garab gi moo xam danga koo jëmbat muy keral nit ñi, comme keral rek nga am ci sab cër, moo xam itam daa doon garab goo xam te ni day meññ, nit ñi di jëfandikoo meññet mi, loolu yëpp rek dana la fekk yow ca sa bàmmeel. Boo tabaxee jàkka itam nit ñi di ci julli, loolu moom jëf ju rëy la, itam dalay fekk ca sa bàmmeel jëf yooyu. Am doom ju baax bàyyi ko fi, jàngal ko diine, mu ñàkk laa fàtte nag, mu lay fàttaliku di la ñaanal, loolu tam dana la jariñ ca sa bàmmeel. Loolu am na xisa buñ ciy wax rek boo xam ne mu ngi ci Silkul Jawaaxir, Sëñ Tuubaa andi ko. Ku ñu tuddee, ku ñuy wax Ibnu Xallaaba, dafa gént bis ñu wan ko bàmmeel yi, mu xool gis ñi nekk kenn ku ne toog ci watu bàmmeel, tim lu mel ni palaat mu def ay leer. Ni tuuti nag mu gis ci wet gi koo xam ne moom toogul ci benn, maanaam fi mu toog dafa lëndëm këriis, amul dara lu fay jolli ci wàllu leer, mu doy waar lool. Dañ ko gisee mu Abu Xallaaba mu laaj ko ne ko: waaw yow lan moo la yóbbu ci xaal mi, maanaam tax nga mel nii? Mu ne ko ñi nga fi gis nii dañoo am ay mbokk Ak ay jegeñaale ba seen njaboot ñu leen di saraxel, leen ñaanal, moo tax nga gis ñu nekk ci leer yi. Ne ko man nag dama am doom ju baax, ku baax la sax, waaye nag daf may fàtte, du ma ñaanal. Kon gis nga fàtte gi mooy maanaam doom ji di la fàttaliku nag lu mu baax baax itam. Abu Xalaab bi mu yeewoo ci gént gi daal dem gis doom ji, xamal ko xaalu way juróom yi ni mu ko gisee ci bàmmeel yi. Doom ji daat koy rëccu, tàmbali nag farlu ci di ko saraxel, di ko ñaanal, di ko jàngal alxuraan, di ko defal lu baax. Ginnaaw bi suñu borom dogal Abu Xalaaba géntaat bàmmeel ni mu ko géntee woon, ñu murit ko muy gis kenn ku nekk ak leeram. Waaye bu ñëwee ba ci góor gi, mu gis ko mu ëpp ci ay leer, leer yi jolli jëm asamaan. Góor gi ne ko man de sant naa la lool, ndax waxuma woon maanaam kersa gi ma amoon ak gàcce ci nekk ci biir, maanaam waxuma woon ñàkk gi ma ñàkk leer rek, waaye kersa la woon ak gàcce nekk samay moroom ñëpp am leer, man awma ko woon. Kon ñu gis ne itam nit ki ñi fi jóge li leen mën a defal mooy di leen ñaanal mu leen di jariñ. Li ñuy wax ni kóllëre ginnaaw lay féete, mooy ñi nga fi ñi fi say wayjur ñoo la daan dundal, di defal lépp, daan la toppatoo, nga gën a leen seen lépp. Buñ demee ba fàddu nag, li war ci yow mooy ngay góor ko di leen ñaanal. Te itam gis nga njariñ lool moom ni mu leeree, ni mu nekkee woon ci lëndëm ak ni mu ñëwee ci ba nekk ci leer yoo xam te ne moo gën a kawe ñëpp. Kon ki nekk fii moom ko mën a jariñ la ki fi jógee. Léeg-léeg tam ngay gis koo xam ne day jàpp ne buñ fi jógee rek jëf yi jeex na. Déet, ki ne fii ku mën a jariñ la ñi fi jógee ci di ko ñaanal. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis, incha Allah boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, incha Allah da nga fekk yéen fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.